Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkale bu baax ci jataay bu barkeel bi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikhul Xadim, dañuy ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaxa, al xalifatul aam li tariqa al muridiya, suñu Boroom subhaanahu wa taala bàyyi ko fi te dolli ko wér. Waaye di ñaanal kilifa pàkk bu tedd bi di a Cheikh Mouhamadul Habib mi fi toog jataayu Cheikh Abdullahi Mbàkke borom dër bi, ñu koy ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala bàyyi ko fi te dolli ko wér. Di nuyu bu baax, di ziyaare mbooleem kilifa yi teew ci jataay bi, bàyyiwuñ kenn. Di ci jiital njabootu Cheikh Mouhamadul Murtada ibnu Cheikh al Xadim gi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Mbokk yi, comme ni ko Sëriñ Fallu Galas la waxe léegi rek, xam nañ ni 15 fan ñu nekk ci weeru rajab, njabootu Cheikh Abdullahi gi dañ ciy fàttaliku jàmbaar jooju di kenn ci njabootu Cheikhul Xadim gi di Cheikh Abdullahi Mbakke borom dër bi, ñu ko ci fàttaliku ci ñaan. Sëti Cheikh Abdullahi yi nga xam ne ñoo bootu ci daayira bi ñuy wax daayiratu salaam, baaxoo buñ dëgmalee bis boobu ñu tànn benn tomb boo xam ni bu ñu ko traité waxtaane ko, ay njariñ dana ci génn yoo xam ni ñi teew ak ñi teewul ñëpp mën nañ ca jariñu bu baax a baax a baax. Loolu moo tax ren ñu tànn tomb bu am solo, tomb bu mat a waxtaane, ndax jamono laaj na ko. Tomb boobu mooy lan? Mooy al mujtamau sénégali wa azmatul qiyam asbaabuha wa xululuha. Mooy société sénégalaise bi ñu nekk ak crise des valeurs yi nga xam ni am na, mooy jikko yu yàqu yi. Mbokk yi, jikko dafa nekk loo xam ni day lu am solo, muy loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq. Dañ maa yónni ngir ma dikk mottali jikko yu tedd yi. Ibnul Qayyim al Jawziya dadaa wax ni diine de jikko la, képp ku la gën a rafet ay jikko kooku moo la ëpp diine. Kon jikko nekk lu am solo. Ñépp bokk seetlu ne jamono ji ñu toll jikko yu yàqu yi bari na lool. Jikko yi nga xam ni dafa wuute ak njàngaleem lislaam bari na lool, bari na ci àdduna bi, waaye ci réew mi ñu nekk di Sénégal, nga xam ni dañoo xame woon ci ay valeur yu kawe, xame woon ci ay jikko yu tedd. Ñu dem ba jikko yu tedd yooyu ñi di ko bàyyi ndànk-ndànk. Kon day laaj ñu toog waxtaane waat jikko yooyu di jaar ci yoonu yàqu, valeur yooyu nga xam ne ñu ngi koy perdre ndànk-ndànk. Day laaj ñu waxtaane waat ana lan moo ko waral, lan moo waral jikko yu yàq yooyu. Bu ñu xamee li ko waral ba noppi, dina laaj ñu xam lan mooy saafara yi, lan mooy saafara si, ndaka lañ koy saafaraa. Loolu da koy laaj.
Kon loolu mooy thème bi, muy thème bu am solo. Waaye nag waa daayira bi ci njiital al lajna saqafiya, mooy commission culturelle bi, ñu tànn boroom xam-xam bu mag, boroom xam-xam boo xam ni ghaniyun ani taarif la, jërul ñu di ko présenté, ndax miin nañ ay yëngutoom ci xam-xam, miin ko ci jataay yu mel nii. Kooku mooy kan? Mooy Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Mi ngi nii toog ak man, incha allahu taala moom lay jox kàddu gi ngir mu traiteel ñu thème bii nga xam ni moom laa présenté léegi, muy al mujtama sénégali wa azmatul xiyam asbaabuha wa xululuha. Kon duma def lu dul jox ko kàddu gi rek, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiix ci waxtaan yi ba defe ko niñ ko bëggee, mu bëggee ko noonu. Kon sëriñ bi, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, maa ngi leen di ndokkeel, di am mbégte ci dellu si ci atub diine, atub mbaax bii ñu daje tey ci ron mbaarum njub mii kilifa gu tedd gi fi dëkkoon, di doomi sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, di sëriñ Abdullahi radiyallahu anhu, ak njabootam di daje di ko fàttaliku. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara bu baax, tàmbalee ko ci sëriñ Modou Habib ba ci mbokk yi nekk ci daayira bi te di ko taxawal, muy daayiratu salaam. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaan sunu boroom barkeel yëngu yépp te nangu ko, te lépp di ngërëm ak i leer, nekk xéewal ci kaw maam ju tedd jooju tax ñu di ko def ak mboolem ak njabootam. Te sëriñ Cheikh mii sëriñ Fallou Galas tudd léegi di kenn ci ñooña. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare, waaye di beral nuyoo it njabootuk al mujahidul akbar al cheikh Mouhamadunil Murtada radiyallahu taala anhu, mi mbokk yi tànn cërale leen guddi gi. Mu bokk ci jëf yu rafet yu am solo yi nga xam ne baax na lool ci biiri bokk, ñu ci jaare di dundal ak mbokk, di def ndigalu Yàlla li mu santaane ci jokk mbokk. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen ziar, di ko teg ci loxol sëriñ Haroun mi leen jiite ak sëriñ Abu ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Sëriñ Abdoulaye nag wax na léegi tomb bi mbokk yi sàkk woon, muy société Sénégal ni mu mel ak jikko yu yàqu yi ni mu ko waxee, wala bokk xiyam, jafe-jafe, wérét yi wala kirisu xiyam bi ñu am. Man ma di ko tuddee ak ñàkk maanaam, ndax xiyam jamu xiima la, te lu am xiima mooy lu am maanaa, lu am jëmm, lu am njariñ. Kon ku ko ñàkk mooy ku ñàkk maanaa la. Dafa mel ne kon société bi société jamonoy ñàkk maanaa la, te dinaa andi luy firndeel ne ak ñàkk maanaa moo tasaaroo léegi ci biir xeet bi. Waaye balaa booba danañ leeral ne société sénégalaise société la boo xam ne it nag lii du aw meloom démb. Kon lu fi joox la loo xam ne jar na waxtaane, ku ci nekk la la ci war nga def ko ci ngir ñu mën a dellu fañ newoon. Waaye mujtama la boo xam ne ay mujtama imaan yi la, ñu gëm lañ. Dañuy wax ci kaw ne 95% ci réew mi ay jullit lañ, waaye man gëm naa ne ëpp nañ loolu. Waaye ak njëkk ñu nekk jullit it ay nit ñu baax lañ woon, ñu nitee. Diine ñëw nag fóot leen bañ set, mu taaral leen. Waaye amoon nañ Ay jikko, ay qualité, ay xiyam ak am maanaa gu taxoon ñëpp wormaal leen, ñëpp jox leen cër, ñu mën a jëflante ñëpp. Ndax Yàlla moo dogal niñ bindoo di société boo xam ne ay race yu bokkut ñoo fi jaxasoo te ñëpp nag bokk. Ni mu bindoo, ay nit ñu wuute lu ñuy làkk, wuute mel ne fuñ cosaanoo ci zahir, waaye boo delloo ci biir nag xam ne ñoom ñëpp ay bokk lañ. Ku ne ci ñun tey boo doon lim ay maamam te xaw a sori tuuti, da nga tudd xeet wu ne, da nga tudd pël, tudd séeréer, tudd sonenke, wala nga tudd bambara wala joola. En tout cas ay xeet yu jaxasoo ba nekk benn, waaye jóge fu ne ñoo fi daje. Kenn ku ne la nga baaxle woon ñu dajale ko nag, muy société bu taxaw ci ngor, taxaw ci jom, taxaw ci ak njàmbaar, taxaw ci ak bëgg liggéey, taxaw ci ñeme, taxaw ci bëgg maandu, taxaw ci bari sutura, bari kersa, bari yërmande. Boo ko doon lim du jeex. Yu mel noonu moo sos wala boog moo téye woon société sénégalaise. Nit ñi ànd ci di dund, ñu sos ay jëm ay mbir yoo xam ne moo doon jëmmal loolu ci seen diggante, ci mbokk gi, ci àndandoo gi, ci liggéeyukaay yi. Ku jàng taarixu Sénégal da nga xam ne société bu jàppante woon lañ, bu fonkoon ak jàppalante lay. Yu bari nag jikko yu yàqu yi wala xiyam yu yàqu yi tax na nit ñi wëlbati ko, mu nekkoon ay xiyam yu baax, léegi soppali ku nekk safaan. Waaye société sénégalaise liñ ko xame woon, li ko lal dëgg-dëgg mooy mbaax ak yiw. Bu lislaam dikkee nag daf leen ñu nekk ay jullit ñu sellal, teg seen mbir ci maandu ak bëgg Yàlla ak dox jëm ci moom. Kon société bu mucc ayib lañu woon. Waaye nag nduxum dugg na ci. Nduxum jooju xëy na la mbokk yi tudde azmatul xiyam, muy kirisu ñàkk maanaa gi xew ginnaaw bu nit ñi nekkee nit ñu diiñ, ñu dëgër, ñu ñeme, ñoo xam ne ku leen mës a sóoru daw. Léegi fuñ mujj ak ñàkk maanaam, mbokk yi, weesuwul société boo xam ne ab saagakat dafi nekk star, nit ñi di ko bàyyi xel, bu génnee ñëpp topp ko. Ndax lan? Ab saagakat la. Ca bay ba muy baax ñooñu dawuñ leen limaale ci société bi. Mag ñi moom bañ nañ ko, buñ doon wax lu dul loolu, li ñuy wax mooy damay dagg sa lu bon, maanaam luy nuru wax ju ñaaw la te fekk lu rafet la, ndax nit ku ne bu sañoon ñu dagg la bon ci moom ndax mu bu des di ku baax. Léegi nag saaga tax na ni ay nit nekk star ci àddu ci réew mi. Loolu ñàkk maanaa la. Ab caaxaankat, ab fokat nekk star, loolu lu muy liggéey fo ci foo xam ne mujtama islami la. Sunu borom teeloon nañoo wax ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasa. Ñu dem ba fokkat yi ne ci kaw, fuñ génnee kenn dootu xool keneen. Suñ nekkee ci seenum potax sax nit ñi bàyyi seeni jàkka, bàyyi seeni dayra, bàyyi seeni xasida, bàyyi alxuraan doon jàng topp leen. Ak ñàkk maanaam mënta weesu loolu. Ak ñàkk maanaam mënta weesu nit ñoo xam ne dañoo diiñoon, teeloon a gëm la yonent ay salaam waxoon ne ñaare loxo bu ñu jonjoo, loxo ba féete kaw moo gën ba féete suuf. Ay nit ñoo xam ne li ñuy dunde mooy fas yéene dund ci nit ñi, di dund ci nit ñi, waroon a dundal nit ñi, waroon a liggéey, waroon a góorgóorlu taxawu, waaye léegi seen liggéey mooy lan? Tàllal seen loxo. Ak ñàkk maanaam mënta weesu loolu. Te loolu lépp nag doonutoon aaday réew mi. Bi lislaam dikkee la fa desoon na kus néew ci loola dindi woon na ko. Waaye ñàkk maanaa gi tax na yooyu yépp dellusiwaat tey, nit ñi di ko ndamoo, di ko bàkkoo. Ak ngor jaraloon nit lu ne, nit faatu fii ngir ngor.
Ay nit xaru fi doonte dëgganut ngir sàmm seen ngor ak seen dignité. Léegi nit ñi bëgg luñ am jaral na leen goree de goo xam ne dañ koy def tatawuwaan ci coobare, kenn forcé wu leen ci, waaye daal nañ am ak nuñ amee baax na, loolu leen mën a wax d'accord nañ, waaye nañ am. Ak ñàkk maanaam mbokk yi mënta weesu loolu. Lu mel noonu nag bu amee ci aw xeet, nit ñi war nañoo càmbar lu waral la, waaye li wér mooy ñàkk maanaa gi ci fépp la nekk nag. Mi ngi ci diine ji, mi ngi ci société bépp, ci politique bi, mi ngi ci koom-koom mi, feeñ na fu ne. Foo xool rek gis ñàkk maanaa googu, gis ne mag ñi fi newoon tax bis yii di am ñu leen di fàttaliku, di ndamoo seeni jikko, di ndamoo seeni jaar-jaar. Dafa mel ne nag dañoo jëmoon penku, ñu jëm sowu. Cheikh Abdullahi Mbacké mi radiyallahu anhu, bu ñuy wax am maanaa mooy moom. Lim jëmaloon fii ay tubaab, ay naar, fu ni nit jóge na fi di ko fekk si ndax taxawaayam bu rafet ci diine ji, taxawaayam bu rafet ci société bi. Loolu mooy am maanaa, di jariñ nit ñi ci zahir, di leen jariñ ci baatin. Doylu, wakirlu ci Yàlla, wóolu ko, gëm ko, bàyyi ko sa bopp. Waaye léegi safaani yooyu moo tas ci réew mbokk yi. Kon man nay wax ne buñ nee ndax crise yi, crise u xiyam, crise u ay valeur, crise u ay jikko am na, kenn du ne déet, ndax ñëpp gis nañ ko teg ci seen bët. Li ñu xamoon lépp safaan bi la ñuy gis. Nit ñi dañoo baaxoon di dimbalante ngir Yàlla. Bu ñu demee ba mbokk yi léegi, masalan tey lii ñuy wax ndawtal, ndawtal kenn daw ko bind fenn, kenn dawut lijjanti ñaata la. Sa mbokk day xewle, nga am sa wóor, am sa sànqal, ñëw jox ko. Loo am andi, bu ëllëgee boo xewle lu mu am andi. Ñàkk maanaa àgg ci lu ma la dimbali dama koy bind, bu ëllëgee nga fay ma ko. Su ma toogee ab diir bu yàgg xewle wu ma dara sax, jekki-jekki woote laaji ndawtal ngir fayu la ma doon joxe. Kon Yàlla taxatut, dundul ak mbokk taxatut, ay intérêt yu ñu weccoo la. Ñu weesu ko jaxal, léegi dañ koy bind di ko fayante. Ak ñàkk maanaam mënta weesu loolu mbokk yi. Kon société bu dellu ginnaaw lañ. Yooyu noonu dañ ko doon def ngir di ci am sàkku ngërëmul Yàlla ak di ci dundal ak mbokk ak di ci jàppalante. Ñu soppi ko ay bunt yu ñu wute xaalis, di ci xuloo, di ci xeex, nit di faatu, ñu ne amee loon ne diw ay ndawtal, nañ ko fay bala ñoo miiras. Jaxalub diw ba nañ ko génne fay ko ndax jaxaloon na ko te delloowu ko. Ak ñàkk maanaam mënta weesu loolu. Kon ñi ngi ci jamono yi ñàkk maanaam mbokk yi. Ya baaxoon ñu woyofal ko, ya baaxutoon amul njariñ ñu yëkkati ko duufal ko. Am na caaxaankat yoo xam ne bu ñu ñëwoon tëll fii tey waxtaan weeg li ñu def lépp nit ñi baleen topp leen. Ak ñàkk maanaa ngoog, ak ñàkk maanaa ngoog mbokk yi. Kon jar na waxtaane, jéem a xam lu ko waral. Waaye feeñ na ci barab yu bari, bokk na ci diine ji. Ñun ñi amoon ay magi diine yoo xam ne fu waay mën a jóge ci àdduna, boo dikkee ci seen ron, boo dikkee jàngat ci ñoom diine, jàngat ci ñoom mbaax, jàngat ci ñoom njub, nga xam ne amul fenn fu diine di xebete wala muy xebe seen melokaan wala seen doxin wala seen jëflante. Loolu moo fi nekkoon, moo la fi mag ñi bàyyi woon. Léegi nag ak ñàkk maanaa gu fés moo nekk ci, gu fés a fés moo nekk ci diine ji. Nit ñi woyofal ko, bàyyeetuñ ko xel, amatuñ ci soxla. Ndax lan? Gëm Yàlla gu doye di. Ndax diine nag mbokk yi, li koy dëgëral mooy gëm Yàlla. Nit ñi xam ne Yàlla leen moom, moo leen bind, coobareem dong mooy daw ci ñoom. Ñàkk gëm Yàlla nag day jural nit mu doye di, da koy jural jikko ju woyof, da koy jural ak ñàkk maanaa. Ba tax ngelaw lu upp rek mu jàpp ne ngelaw li ci kawam la jëm, muy moytu fu ne mu jëm fa. Gëm Yàlla gu doye di, ñàkk maanaa gëm jur moo waral mbokk yi marché bi gën a dox ci marché yi fi mu ne mooy marché njabar.
Marchandise mi gën a jar ci marchandise yi ñuy jaay mooy ak njabar. Nit ñi di ci wékk seen yaakaar, di ci def fu ne ñu di ko dox, di ko fuuti, di ci yàq seen bopp, di ci yàq seeni mbokk, ndax bëgg lu ñu am wala moytu lu ñuy daw. Loolu bu diine amoon, gëm Yàlla dëgër, nit ñi danañ mucc ci loolu. Loolu mazhar la ci mazahir yi nga xam ne yu fës a fës la, mbokk yi, ci biir société bi. Taxit nit ñi woyofal jaamu Yàlla, ñoratu leen, mooy Yàlla it doonutul dara. Am na yoo xam ne nattu yoo xam ne loo koy tuddee, mag ñi noonu lañ ko doon tuddee. Bu nit masaana dox ba loolu dal ko, day teg njëxam, nit dootu ko gis, ndax defaa nga wure yum daf rus na nit ñi di ko gisee. Léegi nag nit ñi dañuy def dafa nga wu rëy, ñëpp di ko soow, nga génn di ko bàkkoo yow. Ak ñàkk maanaam mënta weesu loolu. Luy merlo Yàlla, mën a tukkal àdduna, nga def ko ba noppi nag di ko bàkkoo. Àgg ci lu doy waar li ñuy dégg ñu di ko wax, mooy Yàlla, mooy Yàlla la tudd. Nit dana doon ab jullit di mooy Yàlla, waaye buñ demee ba àgg nag ci jàpp ne li tudd mooy Yàlla wër sa nekk loolu, dañoo war a may nit ñi luñ bëgg a def def ko. Mbokk yi, nit ñi bàyyi xel ne nit kii mooy Yàlla te xam ne ak mooy la, jullit bu dëng la. Waaye ki jàpp ne lii dug mooy, nit ñi dañuy wax rek, loolu kéefër la, ndax istixlaalu mu xaraam la, fekk lu xaraam nga ne dagan na la, loolu kufru la, ak wedd Yàlla la. Faw ñu bàyyi xel loolu. Te léegi fi ñu toll mooy nit ñi yu bari yu lislaam doon tere, moom lañ bëgg nit ñi jàpp ne garaawatu, tekkeetu dara, nañ bàyyi nit ñi di ko dund, kenn ku ne nanga ko bëggee. Buñ moomoon sunu bopp sañ nañu wax loolu, waaye moomuñu sunu bopp, andiwuñ fi sunu bopp, bàyyiwuñ fi sunu bopp. Kon ki ñu moom tënkuñu, lam ñu tënk mooy sunu njariñ. Ñu sànn yépp nag, kenn ku ne fétal saw yoon, di doxee ni nga bëgg a doxee, di ko naw. Loolu ak ñàkk maanaa la ci gu fës la ci luy wane ne kirisu ay valeur am nañ ko. Feeñ na it ci woyofal diine ak i muqaddasaatam. Nit ñi joxatuñ war ma nitu diine, joxatuñ war ma jàkk. Te lu mat a bàyyi xel nag, mbokk yi, gis nga mboolem société yi amoon diine bu njëkk, ami kilifa, bañ ko bëggee mabbu, fii Sénégal toll fa lañ jaaroon ba mabbu ko. Wax nañ ne la Révolution française bi ñu bëggee daaneel église bi, jëlee pouvoir bi ci seen loxo, am nañ lu ma 100 at di diaboliser nit yi làbbe yi ci ay théâtre, ci ay filmo, di leen wane njaaxum gu ñu di ko def, tànn sax ay nit dugal leen ci biir kër làbbe yi ngir ñu mel na ci ñoom, ba noppi nag di def njaaxum yu rëy, ñuy wan nit ñi ne leen ñi ngi nii, tekkiwuñ dara. Loolu ñu ngi koy gis fii, ñuy wan nit ñi ab sëriñ la, njaaxum gune mu koy def, di def ni sëriñ si def. Su ko defee li muy jur ci kanam mooy gone yi dañuy jàpp ne sëriñ buñ gisati mooy ñii ñu doon seetaan ñoo yam. Kenn dootu naw kenn, kenn dootu gëm ne kenn ku baax am na, ñuy théâtre ñoo fi nekk. Loolu ak ñàkk maanaa la goo xam ne mi ngi ci suñu réew mi. Woyofal diine ko waral, ndax yooyu kafoor ci war a jëm. Bu Ramadan gi dugg jub si dugg see, Yàlla ci àgg ak jàmm, da nga gis ñoo xam ne seen liggéey bépp caaxaane koor la. Ndar lan wane ne dañuy dindi stress ci nit ñi, dañ leen di bégloo. Caaxaan jëmul ci diine, mbokk yi. Diine ju woyof ak ñàkk maanaam mooy tax nit di woyofal diine, te loolu bokk na ci li ñu gis ci biir société bi. Bi ci des it diine joo xam ne forme la rek, ci kaw la nekk. Masalan waa ji danga gis mën naa fonk jàkka lool, mën naa mën a ci kaw, waaye jikko zéro. Kum jëflanteel wor la, kum leb du la fay, kum jekk toj sa bopp. Ba noppi waxtu ne ma nga ci kurus ca loxo ba, ma nga ko doll wala jukki dugg ci jàkka ja. Loolu chaque la diine forme la, waaye du diine. Diine ci biir la war a nekk, ay cër di ko yëbb muy feeñ ci sa jikko ay sa jëflante. Te yooyu yëpp bokk na ci société Sénégal li ko Yàlla nattoo tey. Moo tax ba kenn wóolutul kenn, ndax koo gis mu nur la ku baax, am na ku mel ne moom koo xam ne def ko te njaaxum la. Da ngay mujj ne ñëpp a yam, kenn baaxul, kon naa jàpp sama jàmm ci ñëpp. Loolu it lu tasaaroo la diggante nit ñi, société, diggante nit ñi ba tey kirisu xiyam feeñ na fa. Wax naa sànq ne nit ñi bu njëkk dañ daan ànd ngir Yàlla, di jàppalante ngir Yàlla.
Léegi relation yi dox diggante nit ñi ay intérêt la. Li suñuy noon di wax ne ñoom dëkk sàngam amul ay xarit, ay intérêt la am. Loolu ñu ngi koy tàmbalee am dund fii. Nit koo xam daal ku mën a àndal ku ne mën na la ba ay njariñ lay seenu ci yow, bu ko amatul balaa ànduta ngir yow ngir Yàlla, ànduta Yàlla ngir mbokk, ànduta yow ngir sëriñ bi. Ay intérêt lay seenu ci yow, boo ko joxee mu tagg la, boo ko joxul mu xas la. Loolu ak ñàkk maanaa la, mbokk yi. Nit daa war a nite, fonk nit ngir ne nit la, waaye bu ko fonk mukk ngir ne damay jox, bu ko bañ mukk ngir ne damay joxul. Wa ahbibil mu'mina lil imaani wa abghidal kaafira lil kufraani. Loolu la ñu sëriñ bi jàngaloon. Loolu mooy am maanaa. Fonk nit ngir nit la, fonk ab jullit ngir ne jullit la, waaye yeewu mbir yi ci ay intérêt, loolu ak ñàkk maanaa la, mbokk yi. Kon ci crise jikko yi la bokk. Ak nag li ñuy tudde anaaniye, nit koo xam ne kenn ñoru ko, boppam rek. Lépp loo seen mu ci yëngu, njariñul boppam la ci seet, parewut pour jariñ kenn. Ti dund ci diine joo xam ne sunu yonent alayhi salaatu wasalaam daf ñoo waxoon ne boo yoroon ak njëmbat, bëgg koo jëmbat, ngelaw sàq ñu ne la bis pencey tukki, nee na boo ko mënee gaaw jëmbat bala moo jëmbat, balaa ngelaw lay agsi def ko. Maanaam jëf lu baax bu ci seenu njariñ dafal rek ngir ne lu baax la. Léegi nag ñàkk maanaa tax na nit ñi seen loolu sax wolof yi dañuy mujj di ko wax ci léebu yàqu naan njariñ loo fekkee. Wax ju yàqu la ak ñàkk maanaa la. Nit bu doon loolu bari na tey yu ñu jariñoo ñun ñoo ko defoon, ñun fekke wuñ ko. Buñ baase woon ci loolu duñ def dara. Dañoo war a def ngir ñay ñëw bu ëllëgee, ndax ñi ngi jariñu ci loo xam ne ñeneen ñu jiitu woon ñoo ko defoon, bàyyee ñu ko. Ak ñàkk maanaa la nit di wax naan njariñ loo fekkee. Ak mag du fecc yàlla naa dee. Yooyu ci ñàkk maanaa yi la bokk, ci kirisu wala yi la bokk. Ak nag nit ñoo xam ne dañoo feebar, dañoo yor ay wéradi, wéradi goo xam ne ay garab du ko faj. Moom beneen médecin la laaj, waaye du médecin buy joxe ay comprimé, ay doom ñu di ko naan, wala ay sirop, wala di la pikiir ay pikiir. Déedéet. Am na ñoo xam ne jàngoro kiñaan lañ yor, yéenewuñ kenn dara, bëgguñ kenn am. Lu waaye am ñu ngi lijjanti fu mu ko jëlee, waru ko woon a am. Fàtte ne Yàlla mooy jox nit ñi, ku am Yàlla, ku ñàkk mooma. Ñenn ñi ak mbañeele na ci seen bopp, dañuy bañ nit ñi rek ngir Yàlla. Day indi nit ba boo ko laajoon loo ko bañee du la wax dara, neexuma lay wax rek, bëgguma ko. Jullit wurtu doxi noonu. Ñenn ñi it yëkkati seen bopp teg ñeneen ñi ci suuf, kuñ dajeel ku ne jàpp nañu la gën. Te sunu sëriñ jàngaloon nañu radiyallahu anhu ne bu la kël bu rombee nga jàpp ne yaa ko gën, keroog kël boo la gën. Fa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayru minhu duna lirtiyaab. Bi ci desit ñaawteef yi tasaaroo, càcc gu metti gi nga xam ne léegi métier la, ñoo xam ne ay sàcc officiel lañ, nit ñi xam ne ay sàcc lañ di jëflante ñoom en tant que ay sàcc. Loolu mu ngi ci société bi, mbokk yi. Doxkati caaxaan yi, moykati Yàlla yi, di siif nit ñi, di rey bakkan yi, di naan ñoll, di jëfandikoo dorog ak daf yaramu neen, ci ñàkk maanaa gi la bokk. Nit sénégalais, nitu Sénégal daf fonkoon boppam, fonk yaramam, génne boppam sax. Bu dee jigéen boppam di feeñ sax da ko jàppe woon ak doyadi. Léegi nag li ñu jàppe maanaam mooy noo gën a rafle rek yaa ëpp maanaam. Bala nga am loolu naqare nag, koo ci waar xam nga lu mu lay wax, yaa ko xool, boo ko xool toon doo ko gis. Mbokk yi, lu ne ci naaj wi nit ñi xool ko, yooyu ak ñàkk maana la. Xamatoo ne nit nga war ma jële Yàlla sédd jox la ay kaaraange yoo xam ne pour wormaal la ak suturaal la ak aar la, nga xeeb ko, nga dindi ko sànni. Xam-xam saxal na, mbokk yi, ne yaramu jigéen naaj wu tàng bu koy song lu bari, bu yàggee mu am canceru der. Yàlla suturaal leen ne nañ muur seen yaram ngir mucc ci yooyu, am ngërëmul Yàlla boole ci. Ñu xëtt ndigal loola, moo taxit ñu gis jàngoro yu bari di tasaaroo ci biir société bi. Kon loolu ak ñàkk maanaa la ba tey, mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Kon ci biir dundinu nit ñi ñàkk maanaa gi fés na ci lool. Ak nag li xew léegi bari nit ñoo xam ne lu ne la ñuy woote.
Lu ne lu ne ñu ne moom lañ. Booy topp rajo yi, jooy da lay jàpp. Nit ñoo xam dañuy taxaw, daanaka mën wax ne ay yàlla la ñuy taxaw, lépp lu yàlla jagoo la ñuy wax ne mën nañ ko di ko def. Ay nit di ko gëm, léeg-léeg ñu génn ay nit muy def témoignage ñoom di ko dëggal. Ak ñàkk maanaa la, mbokk yi. Te loolu it moo waral buñ demee ba xam ne société bi dëgëratul, amul diine, ay nit di leen nax, di jaar seen kaw di jàll. Li ma ci gën a yéem mooy dangay gis ku wax lu rëy, demewut noona, waaye buñ toogee tuuti dañ koy fàtte, bu leneen ñëwaatee mu waxaat. Am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla fa lañ waroon a jaare noppi, ndax doy na gàcce nit ñëpp teew nga ne nangam dana am, nangam jooju amul, nga continuer di wax, tekkeetoo dara, ñi lay déglu yi tekkeetuñ dara, ndax kooku kenn wartu ko déglu. Ak ñàkk maanaa ngi noonu, mbokk yi. Loolu moo feeñ it ci biir dund gi ñu dund ci wàllu koom-koom. Nit ñi dañ daan wut alal ngir di ci jaamu yàlla, ndax alal daa bokk ci buntu yóbboo ci yàlla. Sayyiduna Usmaan radiyallahu anhu, alal moo tax ñu xëy mbaa yàlla ko. Yow day salaam xëy na wax ne maa darra Usmaana maa faala ba'da al yawm. Usmaan ginnaaw tey mënatu ta def lu koy wàññi dara, di joxe alalam ngir yàlla. Kon amoon nañ, am nañ njariñ alal, waaye na fekk nag ñu jublu gu rafet tax ñu di ko wut, na fekk yéene ju rafet tax ñu di ko wut ak bëgg cee liggéeyal yàlla. Waaye bu fekkee rek bëgg noggatu say noon, bëgg koo jekku jekkali ko, su boobaa amutul solo. Te loolu mooy jëflante yi am, moo waral tricher, guerre bi, exploité gi exploité nit ñi, liggéey yu teguwul ci yoon yi, carte gi nga xam ne ñu néew ñoo ci mucc tey. Léegi sax émission yu diine nit ñi ñu ngi leen di carte loo te yëguñ ko. Saa bu ñu la dugaloo ci siro vocal ne la am nga looy gañe te nga joxe dara door a gañe, yaa ngi carte, boo ko yëgee boo ko yëgu. Yooyu yëpp day daal dugg ci ñàkk maanaa gi. Nit ñi di am ay alal yoo xam ne jaaduwut, nañ koy amee demewut noonu, buñ noppee di ko dugal foo xam ne du am njariñ, ndax alal ju lewutit jariñoo ko du yomb. Kuy lekk lu lewutit def lu baax dalay jafe. Sëriñ bi noon na: man akalal xalaala ataa allaha ahab am kari, wa man akalal xaraama asa allaha ahab am kari. Ku lekk lu baax topp yàlla bu la neexee bu la naqaree, waaye ku lekk lu bon mooy yàlla bu la neexee bu la naqaree. Ndax lu baax day jur lu baax, safaan ba day jur safaan ba. Loolu it moo feeñ mbokk ci géew politique yi. Ay nit ñuy wut nguur te yeewuñ ko. Yonent ay salaam noonu na mbir mii deesu ko jox ku koy laaj. Mbir bala nga ko yaayoo ñaar da day ceew, da nga war a xam, da nga war a man, wala ñetteel bi mooy da nga war a sérieux. Yonent yàlla Yusuf alayhi salaam ba muy wax naan ij'alni ala xazaa'inil ard, daa waxoon lu firndeel inni xafizun alim, ku xam la waaye ku sérieux la, kon mën na maa yor. Waaye ku xamut di laaj wala su ko jox, ku sérieux wut di laaj wala su ko jox. Li ëpp ci ñiy laaj nag xamuñ, sérieux wut, te ñooy laaj ñu leen di jox. Kon ñiy laaj ñàkk maanaa lañ, ñi xam ne ñii motuñ ba noppi ñu jox leen it ñu ñàkk maanaa lañ. Loolu it jàpp naa lu mat a bàyyi xel la. Loolu jur na ak yàqu, jur dund ci gar, jur ay dige. Tey bu ñuy xëccoo dara ci ngay gis nit ñoo xam ne seen ñàkk maanaa day àgg ci ñu leer taxaw di la dig loo xam ne leer na la ñoom mënuñ ko, ndax amuñ ko wala naruñ ko it, waaye ñu la koy dig, yow it nga nangu. Yéen ñaar ku ci gën a ñàkk maanaa. Te loolu it mi ngi feeñ ci biir société bi. Jaadu woon na tey bu ñuy politique it mu sell rafet, nit ñi di wax, nit ñi seen njariñ di leen orienté fu baax, di leen dig loo xam ne buñ jotee ci fi man ko. Waaye loolu lu muy jur, lañ lay dig bis boo ci jotee fàtte yépp, nit ñi la doon tagg di ànd yow di la xas, fu ne nga dugg fa di làqatu. Nit it songu nit di xëccoog moom, ñuy waxante lu ne, ñu dem ba mu yàgg ñu jekki-jekki nekk benn jaxasoo, mel ne benn lañ. Am na ca ku nekkul ci dëkk, ndax lañ doon wax démb wuute gis-gis ba tax ñuy xëccoo, buñ mënee ànd rek am na ca ku nekkul ci lu wér. Ak ñàkk maanaa la bu feeñ ci géewu politique boo xam ne mu ngi koy dund. Taxit nit ñi ku mer rek loo neex wax. Ci ay pénc la ñuy saagante, ci ay pénc la ñuy waxante lu ñaaw, ci ay pénc la ñuy waxante lu bon. Te it lu doy waar, Nit daana beru fenn wax kàddu gu ñaaw, mu jeex benn yoon mu rëccu ko, ña ko fekke woon danga koy dégg. Léegi nag dañuy jël kàddu gu ñaaw wax ko ci internet bi, te bàyyiwuñ xel ne loolu Yàlla xam kañ lay yàqu, waaye fii ak mi ngi fi wax ji dafay des. Man ngaa am 100 at ci suuf, say sëtaat ne fi, ñu génne say wax yu ñaaw yooyu di ko seetaan. Yow ana lu la jar su boobaa, looy tekki ci kanam nit ñi? Taarix bu la taarix tudd tey, taarix ñu baax ñi muy nettali, ndax lan? Lu baax dong lañ gis ñoom. Waaye bis buñ gisee ca safaan bu ëllëgee ñu nettali ko. Te léegi nag kon kuy def bay ba nga def lu leer, ginnaaw ci internet lay jàll, dafay des nga faatu lu yàgg, say doom say sët ñëw, ñu wan leen naan seen baay ak seen maam nii la meloon, moo fi doon wax lii. Loolu jar na bàyyi xel mbokk yi. Ku am maanaa du ko def, ku am maanaa du mel melokaan woo xam ne bu ëllëgee bëggoo sa doom wala sa sët buñ koy nettali ci sa kanam nga rus. Te ñun ñëpp dañuy dem, ñeneen di ñëw. Nii ñuy fàttalikoo Sëñ Abdullahi radiyallahu anhu ak ñi mel ne moom, amoon nañu fi newoon keroog bañ sàngoo suuf la seen histoire jeex, kenn xamatul ñoom dara, ndax defuñ fi dara, bàyyiwuñ fi dara, kon kenn du leen tudd ci dara. Nit ñi it nañ seet seen bopp ci yooyu, fexe ba ñuy tudd ci lu baax, ndax am na ñoo xam ne moom ay mbër lañ ca lañ nekk, waaye bis buñ ko fàttalikoo mu ñaaw. Mbëri caaxaankat lañ, ay bandkat lañ, ay waxkati safaan lañ, ay yàqkati der lañ, ay xooluwaay, ay xulookat lañ. Ñooñu buñ demee ëllëg seeni doom wala seeni sët ñëw di gis ñoom loolu dong, ñoom lu ñuy def? Nit ñi war nañuy xalaat ci loolu. Loolu ci ñàkk maanaa gi la bokk mbokk yi. Yooyu yépp nag suñ ko boolee ak yiñ mënta wax xaju fii ndax waxtu wi am na yu ko sabab yoo xam ne jàpp naa ne ñu bari ci noonu xam nañ ko it nag, ndax inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lu baax yi li fi nekkoon, li ko fi indi woon, loolu rek ko mën a sàmm. Mag ñii fi nekkoon tey ñuy fàttaliku seen jëf, seenu mbaax, seeni mbaax des fi, seen yiw di fi des ba yawmal qiyaamatil akbar. Lu ko waraloon, dañoo jóge fa ñu war a jóge, ñu jaarale leen fa ñu war a jaar, ñu mel nañ war a mel, di def lañu war a def, di dong la. Mag ñi ngi fi ñëpp tey am nañ taarixu fuñ jànge, fuñ leen yare, te boo sottee taarix ba lu baax rek nga fay gis. Ñu jàngal leen, yar leen, teg leen ci aw yoon, ñu tegu ca yoon woowu ba bàyyi fi ay jeexit. Kon sabab yi dafa mel ne nit day juddu mën a doon lu ne. Doomu aadama su juddoo mën naa doon lu ne, waaye nag ña ko wër ak la ko wër ñoo koy def loola. Sunu borom nee na wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, waaye da caa teg wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal af'ida. Loolu mooy lan? Doomu aadama li ko wër mu di ko gis di ko dégg mooy tàbbi ci xolam, moo koy melal ni mel. Loolu la Sëriñ Tuubaa xamoon radiyallahu taala anhu, ba sañc gott bi indi fi ay nit ñoo xam ne moom ñoom Yàlla mu fóot leen bañ set, duy leen bañ fees, ñu génn réew mi fu ñu dem xëy di soppi nit ñi, te kenn mënut leen di soppi. Ana loola, ana loola tey mbokk yi? Kon bii abu baax ci la lu baax di soqi ko. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawidaani aw yunassiraani aw majisaani. Ku judd rek ak mën a baax ak sell nga judduwaale, ña la wër ñoo lay def, say waajur wala ña mel ni ñoom ci yow ñoo lay def ku baax mbaa ñu def la ku mën. Kon mel na ne sabab si leer na ne bii abu baax lañ soxla pour defar ku baax. Léegi nag bii a lu gënoon a jafe tey la gën a jafe. Li mag ñi defoon dem ba ci àll bi nga goor ko indi fi nit ñi, yow ñoom Yàlla, léegi kenn mënatu ko. Ndax lan? Léegi ñi yar nit ñi ñan lañ? Benn kilifa yi toogatuñ ci kër yi war a yor njaboot gi, kenn talut kenn. Gone yu bari fii dañuy juddu ndeysaan rek di màgg noonu rek, pan yaay, pan baay, pan lépp. Ku ci màgg tegu yoon rek tawféex suñu borom la, ak léeg-léeg Yàlla defal la nga rëcc, nga rëcc. Waaye xoolal mbedd mi, xoolal écran bi, Kër gu kenn nekkut, kenn yaru la, mbedd mi ay caaxaankat a fi nekk, écran yi fépp ma nga fa, ñoo yar nit ñi léegi. Te écran lu baax nekku ci, ay caaxaan, am po, wedd lu baax, xeeb ku baax, doyadal lu baax, woyofal diine, ñàkkal ko solo. Saa bu nit di waare sax ba wax lu baax, ñu ne ak kii dafa taral, loolu mënta nekk. Yàlla wàcce wut lu jaam ñi mënta def. Kon loolu it mbokk yi war nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp, xam ne ci ñàkk maanaa la bokk, ñu jéem ko fan. Kon sabab yooyu mooy bi abu baax bu manqué rek nit ñi bon. Te fii mag ñi dañ ko defaroon ba mu baax, sëriñ bi ñëw fii dafa fi ay nit ñu wéy loola. Léegi nag écran yi ñëw nañ dugg ci néeg yëpp. Bu njëkk moom da nga daan fexe ba say gone boo leen tëjee ci kër gi, tere leen ñu jaxasoo, ñu ci des doy na, ndax li ci des lu baax la woon wër la. Léegi nag da ngay tëj nit ci néeg, ndekete ma nga tëjuwaale loo xam ne ma ngay dem Amérique di dem Tokyo di ñëw, fu lu bon bone ma ngi koy gis, teew doo ci yëg dara. Moo tax yar ak sàmm tey la gën a jafe. Kullukum raa'in ji suñu yëpp ay sala waxoon, tey la ko nit ñi war a gën a jàpp. Bu njëkk tawféex ji mag ñi amoon, àll boo yóbbu nit boo ko bàyyee, boo ko deful dara it bu baax, ndax lu baax dong lay gis, moom lay dégg, kon mooy ne ci moom. Léegi nag safaan bi moo am, mbedd mi lu bon nga fay gis, biir kër yi kenn kuy wax dara kenn ñëwatu fa, ndax nit ñi tëlatuñ leen. Li ci des mooy écran yi moo mottali ko ak àndandoo yi bon yi nga xam ne boo génn ñoom ngay fekk ci mbedd bi. Nit ñi doye di barki démb daje na maa ngi nit koo xam ne ma doon ñaanloo, xam nga lu ma doon ñaanloo, daa tudd ab fokkat ne ma daa bëgg nga ñaal maam borom kër bu mel ni diw. Mbokk yi foofu la ñu toll. Nit ñi doon ñaan jur jant ak weer, yow ngay ñaan am ab ndóofkat ak ñàkk maanaa foofu toll. Foofu la nit ñi toll mbokk yi, foofu la nit ñi toll. Ñenn ñi di tiitaroo diw xam naa ko, te diw jàllaw lay tànk muy liggéeyam, jàllaw lay tànk lay liggéeyam, nga ne xam naa ko di ko tiitaroo sama xarita. Kooku lu ñuy xaroog moom, ndax bàyyiwuñ xel na it ay salaam la waxoon, kenn ku ne yàgg nga sopp, boo liggéeyee ne bokk fu ngeen nekk. Al mar'u ma'a man ahab. Wax ju rëy la, waaye ju mat a bàyyi xel mbokk yi. Benn waaye la woon boo xam ne daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jéggi dayoo. Bu dikkee dayoo day xool rek, bu xoolee ba xool ba féex mu dellu, bu demee ba mu yàgg mu del siwaat. Benn bis mu ñëw ne ko man de yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënuma laa muñ, te xam naa ne bu ma faatoo wóoruma ba xam naa dugg aljana am déet, te it bu ma fa duggee it du ma la gis, ndax xam naa ne fa ngay nekk man mënuma fa àgg, ndax mënu maa jëf lu ma fa yóbbu. Ci la ko waxoon ne ko al maru ma'a man ahab. Doomu aadama koo bëgg tamit dëgg ci yow, boo lëggee ñu bool la ak moom. Loolu mbokk yi bishaara bu rëy la, waaye inzaar la it nag. Ñi bëgg ay ndóofkat, ay caaxaankat, ay fecckat, ay bandkat, nañ xam ne al maru ma'a man ahab. Nañ bëgg ñi mat a bëgg te wane luy firi bëgg gi, boo lëggee ñu ànd ak ñooña. Su ko defee yooyu yépp nag mën naa ko delloo kon man ci bii bu baaxutut, yar bu manqué ak ay waajur yi daw seen responsabilité. Ñett yi moo fi indi kirisu jikko yàqu yi: bii bu baaxatut, yar bu manqué ak waajur yu daw seen responsabilité. Ñett yi ñoo fi indi crise bu yàqu, crise jikko yi. Bi ab baax wax naa léegi, bi kenn fu mën a wéet mën a wax ne 24 heures xale bi du dégg lu bon, du ko gis, yombatut de, yombatut. Tarbiya bi ñuy wax tarbiya doomu aadama ñett yëf la mbokk yi: yaram la, ruux la, xel la. Tarbiya bu mat mooy da ngay boole yëpp, da ngay yar roogee ba yàlla rek ne ci, du gëm gu dul yàlla, cell mer lu mën a ñëw dana ko mën a dékku. Waaye fi ne ñàkk loolu lu mu jur mooy lan? Fi ne nit ñi bu jàmm amee nii rek amul problème, waaye gis nga bu musiba amoon ci ngay xam ne ñu bari gëmuñ yàlla. Ku ci wéradi rek ñu gis luy teg la wedd yàlla, gis koo xam ne fu ne dana fa takk ak xaw, lu ne dana ko def, fu ne dana fa dugg, te bàyyiwut xel ba mu des nag delloo sa bopp ci yàlla. Yàlla mi nga xam ne mooy tege, nga jàpp ne moom ñeneen la.
Lu dal nit muy lijjanti ku ko teg, diw sàngam mu jox lekk, diw sàngam laa mujj a gis, diw ba muy sumi ko mu waroon xool, moo tax li ma dal dal ma. Ana Yàlla boobaa? Kon dafa ruy nit ñi ba ñu xam ne Yàlla moom nit ñi. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa huwa mawlanaa. Loolu bu leeree nit ñi noppal. Waaye defar seeni xel ci xam-xam. Am xel mbokk yi, xam-xam a koy suuxat. Gis nga noo mën a toll te amoom xel, amoo xam-xam, yaa ngi mala yi sorewu leen. Nit ñi bu dee xel moom xam-xam a koy suuxat. Sëriñ Tuubaa xam-xam wala fi indi woon, soññ ci nit ñi, bëggloo leen ko, ne na ngeen ko xemmeem, na ngeen ko wuti. Ñi fi bàyyi ñëpp di ci liggéey, ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi hafizahullah, naal wu rëy mu naal bëgg na kon jikko yi defarwaat. Moo tax mu naal naal yi kon ñëpp war nañoo wuy si ci loolu, fexe ba njaboot gi ñu jàngal leen. Kilifa yi teew day seen maam, seen waajur Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké bay na ci waar woo xam ne taarix mëntu ko fàtte, lislaam du ko fàtte, yooyu du ko fàtte. Ay mbooloo yoo xam ne tey ña nga xam seen diine, di ci jariñu, di ci jariñee, tegu ci yoon. Ndax lan? Daaram yu mag yi nga xam ne daj na Sénégal ba génn ci bitim réew, ay mbooloo nekk ci, ay nit doon ci ay kilifa. Am na tund wu ma xam, dañ ne ma tund wii koo fa gis mu tabax ab néeg, ab azhar yi la. Ñooy jàkka ya, ñooy jàngalekat ya, ñooy waarekat ya, fu lu baax nekk ñoo ko fay def. Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu mel noonu ñooy suñu royukaay mbokk yi. Kon ñu fexe ba xam-xam tasaaroo. Defar yaram wi nag mooy li nit ñi def. Ñi gën a am pas-pas ci noonu mooy koo xam ne da nga wax sa doom daal dana lekk ba suur, naan ba màndi, sol yére. Loolu lenn la ci yar. Mu des nag nga defar xel mi, defar ruu gi. Su yooyu jagee mu jag, su jagut nag kenn mënu koo jagal. Taxaw lekk ba suur, naan ba màndi, sol yére yu rafet, te xam-xam zéro, jikko zéro, kooko lu muy doon mbokk yi? Ximaar muñ sëf ay bagage solal ko yére rek du soriwut loolu. Kon loolu it bokk na ci li buñ bëggee defaru ñu bàyyi xel loolu mbokk yi baax a baax. Bi ci desit nag ci saafara yi, di ci ëpp solo mooy i'laam, communication. Bari na lu yàqu fii, communication bu baaxutu ko yàq, ndax orienté wuñ ko. Dañu àdduna ji daa ubbiku, lépp di ñëw te segguñ. Xëy na sëñ Fallou Galas ñoom dañuy góorgóorlu taxawal ay rajo ak télévision yu diine, waaye ci seen kanam ngay fekk démb rek la ma nit di wax télé boo xam ne benn 30 secondes xaw ma ay millions ngay fay pour jàllale ci dara. Te lan ab caaxaan fa ëpp, waaye moo la nit ñi di seetaan. Ñàkk maanaam moo tax nga bàyyi fi lu baax loo xam ne bis bu set nga mën faa yokkoo sa diine, am fa ngërëmul Yàlla, gën faa jube, nga wàcc ko fa di ñàkk sa alal ci loo foo xam ne da nga fay gën a yàqu, dafa gën a bone, dafa gën a bëgg àdduna. Ak ñàkk maanaam ko. Kon waroon nañoo taw ji i'laam bi ci yoon bu baax, fexe ba niñ bëgg suñu ndaw mel ni ñu melal noonu. Waaye fi ne boo ko seetloo ni gone yi mel moo ne ci tasukaay yooyu de. Gone yi luñ bëgg am po, musique, fecc, ay caaxaan, loolu la ko nit ñi def ay concours yooyu. Ay concours yi caaxaan lañ fay organiser, ñëpp ñu di ko seetaan, kenn waxu ci. Gone yi buñ màggee loolu la ñuy liggéey. Te fekkonte ne xemmem lañ leen baax, xemmem loo jaamu Yàlla, xemmem loo leen nangoo liggéey, subaa ñëpp ku jóge ci loolu lu baax ngay bëgg. Kon faaw ñu defaraat i'laam bi. Loolu lépp nag waajur yi it nag jël seeni responsabilité, xam ne sunu borom noon na qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Kenn du la Yàlla ëllëg gone tey mënalu ma leen dara, kenn du ko la Yàlla. Il faut ñu sonn ci ñoom ni mag ñu sonne woon ci njaboot gi. Waaye mujj mbir mu sànku moo ñu nar dal, Yàlla ci Yàlla musal. Ndax gis nañ ne yu bari tey, kër yu bari ya fa nekkoon ci yu baax ñu xam ko, nekkoon ay valeur ñu naw ko, nit ñi si liñ daan ndamoo diw sàngam moo ko lagut alxuraan la ñuy wax. Léegi nag dem daara sax lañ defatu, waaye bu ñu gis dañu moom fu mu toll la ñuy laaj fu mu toll ci alxuraan bi. Léegi ñu jàpp ne alxuraan day tardé nit. Léeg-léeg nit góorgóorlu ne na gaaw jàng ndax daa bëgg mu jàngi mu tekki. Tekki mbokk yi mooy lan? Sëriñ bi noonu jàngaloon nañu bu yàgg, la tastaxilu anil huda. Gone gu tekki mooy gone gu jub. Seen soxla nay senn mooy fexe leen ba jub.
Jublu koy mayee na ngeen jàngi, na ngeen ne ci bii asaaliha, waaye na ngeen am xudwa xasana, royukaay bu rafet. Loolu way juri ñoo ci jiitu, nekk royukaay bu rafet. Bare na tey daanaa ko faral di wax, gone yu dugg ci ndox mi mbëkk, ñuy wax barsax wala barsa, seeni way jur ñoo leen ko yóbbu. Diw sàngam yóbbu na bàyyi màkk, yóbbu yaayam màkk, tabax na seen kër, yow yaa ngi fii rek. Te boo kewee kat ma ngi ca daara jay góorgóorlu di jàng di mokkalal mbooloo, ñu di ko xas, mu xëy teg ngéem këpp daara ja, dugg ci dex gi dee fa. Ko ku ko rey ña newoon ci ay noppam di ko wax loolu. Kon fexe ba lu baax ñu xemem la ko nit ñi it bokk na ci li delloo si mbir yi. Ñii góorgóorlu ci lu baax ñu fonk leen, naw leen. Daa mag ma sox lu baax ne ma yoon wi gën a gàtt ci defar nit ñi, nañ fexe ba ñu jub, ñi jubut ñee leen. Bu ñu defee lépp jag. Maa ngi jéggalu di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.